صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke sëñ Tubaa Xaadim Rasuul suñu yaakaar. Ñu ngi siyaare mbooleem mbokki taalib yi fi nekk yëpp, di siyaare bu baax consoeurs yëpp ak confrères yi ak mbooleem ñi ne àndal. Kenn ku ci nekk partenaire la ci wet ga nga ko doonee gu manti doon, moo xam ngay soxna, moo xam mooy nga jàpp ji geneen wet ci liggéey bi. Ginnaaw loolu nag, wax ci turu comité d'organisation bi loo xam ne day wóyal liggéey bi. Sëñ Mbeng tudd na léegi li nga xam ne moo des ci programme bi. Kon ñi ngi toll ci waxtaan wi ñu war a def ci lu jëm ci Soxna Jaara ak ci dëkk bii di Poroxaan. Ginnaaw loolu nag, dañ ma sant loo woon mbooloo mi ci jéego yi nga xam ne def nañ ko ba ñëw ba fii, ànd bi ñu ànd ak waajtaay wi yëpp, coono yin ci daj te jëmmi suñu borom dong tax ñu def ko. Ñu leen ciy sant bu baax a baax, ndax dañoo gis organisation dafa xaw a jafe, rawatina nag lépp lu ñu leen wax defee ngeen ko nu kawee suñ njot, def ngeen ci lu ngeen man ak lu ngeen mënut. Mbooleem coono yi ngeen jànkonteel, ñu jógee fu sori ba ci ginnaaw Tamba, ñu jóge Dakar ak ñu jóge feneen ci biir réew mi yëpp, xam nañ ne dikk gi ba Poroxaan yombul woon, waaye terewul kenn ku ne jaral na sax ñenn ñu def escale ba Kaolack doog a mën a waajaat xëy teel a ñëw. Suñ borom nag nii la ko dogalee, xataay bi mënta ñàkk. Ni nga xam ne lañ siyaaree tey sëñ bi ak cant la gu wér a wér ci buñ xamee position sëñ bi fi mu toll nii ni mu demee, ndax ñaan gu nangu la sëñ Ablaye ne moo sonal borom. Ñi bëgg a gis sëñ bi kenn xamul nu mu toll. Daayira yi ñu ci bari benn nit mooy dugg, jëwrin ji mooy dugg siyaare sëñ bi, ñu des toog ci biti di ko xaar. Sëñ bi jiim nañoo yaatal kem kàttanam. Lii nga xam ne lañ am ci moom nag cant la goo xam ne gii moom nañ ko gën a dollee féddalee, sant ko moom ci boppam ci yaatal gim ñu doon bëgg a yaatal, ak it sant mbooleem pharmacien yi ci kenn ku ci ne na nga ko séentoon ak ni nga ko amee, muñ ga nga ca am. Ñi ngi la ciy sant bu baax a baax a baax, te it ñu xam ne lépp cant rek la war a doon. Ginnaaw loolu nag, comité d'organisation bi mënuñoo sant seen bopp, waaye ku ci mel ni man mën naa leen ko waxal ci turu Ndiaye Sall wala docteur Mbeng. Gis nañ tamit liggéey nañ d'arrache-pied waxtu wu nekk, daje yeeg lu ne ak li activités yi di bari bari, ñi ngi ko doon respecté di xool. Bëggoon rek andil leen organisation boo xam ne dina sedd seen xol te tamit dina leen wàññil ay coono bu baax a baax, nde coono mënta ñàkk. Buñ xoolee ci Poroxaan gi, li ko sanc mag ñi fi ñëwoon te lislaam dong taxoon leen ko, te ñun ak ñoon dong ñoo yem ndigal ci suñ borom, mooy ñu jaamu Yàlla ñun jinne yi ak malaaka yi ak doomu aadama yi. Kon looloo leen taxoon ba andi leen ba fii, ànd koog Maba Jaxu ak mboolem magi lislaam yi. Kon nag ñun coono yu néew lañ toggoo, te terewul nag bu nañ yaakaar yool bu toll ni ñoom yan amoon, ndax suñu borom moom mooy doxalee noonu, buntub suñu borom du fa tëje. La mag ña defoon ba am li ñu am, buñ yéenee te jaar ca mën nañ koo am. Kon nañ doolee sant suñu borom, te kenn ku ci nekk li nga fas nañ ci rafet njort te xam ne sëñ bi mën nañu koo may. Waxoon nañ ko ca sëñ Sidi Maxtaar, nee na umu aw rab la woo xam ne ni muy dundalee ak njabootam mooy day fori rek ñëw xool leen, saa yu ubbee bëtam kum ci xool nga daal di regg. Sëñ bi nag leer yi nga xam ne suñu borom di def ci doomu aadama yi moo gën a gaaw loolu. Kon nag maa ngi jéggulu ñëpp ci kantu yi kàddu yi ma waxoon. Ñu jox sëñ Mbay Ngiraan, yàgg nañoo ànd ak moom, kenn dootu ko laajte. Léegi nag dafa ànd ak doomam sëñ Moor, moom bu ubbee waxtaan wi rek sëñ Moor defe naa mas nañoo ñamal waxtaan woo xam ne kenn ci ñun fàtteetu ko. Kon moom it dinañu dolli tàqamtuwaale ci Soxna Jaara liñ ci mën a jàpp bu baax a baax a baax. Jërë ngeen jëf, maa ngi jéggulu ñëpp. Léegi nag cant gi tamit des na ci ñoo xam ne kenn mënu leen a ñàkk tudd, partenaires yu am solo muy grossistes yi, ñooy suñu partenaire ci pharmacie yi, mais partenaires yu am solo lañ tamit ci ziar bi. Kon ñoom it mënuñu leen a fàtte, ñu ngi leen di sant bu baax a baax, te ñoom ñëpp dañ cee maase. Waxuma joxe gi ñuy joxe, waaye teewaay bi ak organisation bi dañ koy ànd ak ñun, communication bi kenn mënu leen ci. Kon nag yàlla na leen Yàlla doolee fay te ànd bii suñu borom gën koo dëgëral te mu sax te lépp barkeel. Jërë ngeen jëf.
Taqulu lam ansa walam ashhu walam ansi ila ilahi taala bi lamam. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bokki jullit yi, bokk yu tedd yi, bokki taalibe yi, ginnaaw bi nu santee sunu boroom subhaanahu wa taala ci tawfeex gim ñu tawfeexele ñu fekkee jataay bu tedd bii, noo ngi ko ciy sant bu baax, mu may nu at yi weesu yépp nu koy ànd di ñëw di siyaare ki fi nekkal Sëriñ Tuubaa ni mu nu ko mayee ren. Ñu ñaan sun boroom ci baaxam ak tedd ngaam mu may nu bu déwénee nu fekke ko. Ñi ko fekke woon ci at yi weesu te sunu boroom dogal nu jiitu, noo ngi ñaan ñu dajeek njéggalu sunu boroom ak yërmandeem. Ñun ñi nga xam ne ñoo fi desandi itam, ngërëmul Yàlla li nga xam ne moom lañ ciy sàkku, te sëriñ bi wax ne wa ridwaanun xayrun min Allahi jamii, xayrun min addunya wa ma fiha jamii, ridan wa rahmatun min Allahi jamii, xayrun min addunya wa ma fiha jamii. Sëñ Tuubaa daa wax ni àdduna ak li ci biiram ngërëmul Yàlla moo ko gën. Yàlla na nu ko suñu borom defal ci. Waaye di sant Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, ñaan sunu boroom mu yàggal fi Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi nga xam ne léegi lañ am jataay ak moom, ni ko mbokk mi daaneel kàddoom waxe léegi la Cheikh Mouhamadoul Fadil keroog bi mu demee Louga di seeti sëñ Mat Saxiir Mbay, maam Cheikh mi nga xam ne mooy bàyyi boroom xam-xam bu mag boobu sëriñ Cham ak Alaj Jili. Cheikh Ahmadul Fadil ba mu demee Louga di ko siyaare ji, maam Cheikh daa jël xalimaam ne lillaahi xawmun isaa alu bi manzilatin ala nada wa alat fil jawi anwaaru. Sun boroom dafa def jaab jëmm yoo xam ne barab bu nu wàcc, sun boroom wàcc fa ay xéewalam. Boroom bachira yi dañuy xam ne barab bi am na gan. Mu ne gaa yooyu pàkki suuf yi dañu leen di namm ni suuf su bekkoor di namme ab taw. Lillaahi qawmun isaa halu bi manzilatin ala nada wa alat fil jawi anwaaru tastaaquhum kullu ardin yanziluuna biha ka annahum bi biqaa'il ardi amtaaru. Waaye Cheikh Amadul Fadil daa jël xalimaam ne ko isaa laqitahumoo aw kunta saairahum. Ñu bàyyi xel bu baax ne Sëriñ Falilu, képp ku mas a bind ay way jëme ko ci moom, baxru ba nga waye muy daaj bi nga xam ne ca nga way jox ko, ca baxru booba la lay tontoo. Waaye way yu toll ne ya nga way jox ko, way yu toll noonu it la lay joxaat. Waaye xaafiya bi muy daaneel ba ngay daaneele way ya nga ko jox, ca la lay tontu. Moo tax mu ne isaa laqitahumoo, ñooñu ko dajeek ñoom, aw kunta saairahum, wala nga siyaare leen, bi yumnihim faaraxat ka dahra aw saaru, seen barke dana la taqaleeg bakkaaru àdduna ak boobu àlaxira. Isi ziyaaratu talqaa kullu makrumatin wa yantafi bil liqaa il faqru wal xaaru. Gaa yooyu boo leen siyaaree da ngay daj bépp teraanga, ñàkk ak gàcce ci siyaare bi nga leen di siyaare la lay dëddoo ba faaw. Kon siyaare bi coono bu ci mën a am, nañu xam ne ki ñu doon siyaare mooy Serigne Touba Xaadimu Rasuul, mooy Cheikh Mamadou Bachir. Ñu siyaare ko nag ci pàkk boo xam ne it ba tey jagle la, muy Poroxaan gi nga xam ne su Baay Mbay jëlee kàddu gi dana ci indi lu bari. Kon ñu xam ne Poroxaan su nu ko waxee, soxna su tedd sii fi nekk tëdd fi di soxna Mariama Bousso Jaaratullaahi, moo tax ca dëgg-dëgg ñuy wax Poroxaan. Jeexit yi ñu fiy topp yépp ay jeexit yi màndargay ab liggéeyam la. Muy soxna soo xam ne royukaay bu rëy a rëy la ci lislaam. Xam ngeen ne daraja yépp jigéen mën na koo am bu góorgóorloo ba mu des ak yonant, waaye daraja yonant siddiix moo ci topp, minan nabiina wa siddiqiina. Moo tax darajay siddiix am doole. Sëñ Tuubaa wax na ne moom darajay, wax na ne darajay siddiix ci alxuraan la jaar ba Yàlla jox ko ko. Qiraatuha kanshi wa jaahi wa izzati uniltu biha ladallahi kaw nii saa sidqi. Nee na darajay siddiix ci alxuraan la ko amee. Darajay siddiix googu nag jigéen sax da koy am. Sayyidatuna Maryama mi ñu ko tudde moom soxna si amoon na daraja jooju, alxuraan nettali nanu ko, wa ummuhu siddiqatun. Kon soxna Jaara, ginnaaw bi mu ñëwee kër sëñ Mor Anta Sali ba liggéey liggéey bu rëy bi, ci la am tur wi ñuy wax soxna Jaara, waaye tuddutoon noonu. Lu jiitu muy ñëw kër sëñ Mor Anta Sali, Maryama Buso rek lañ xamoon, moom lañ ko tudde woon itam. Te kañu ko tudde it doonutoon yaafus.
Jigéen ju jàmbaare la mooy Sayyidatuna Maryama, ndax jigéen ju mën a jàkkaarloog Seydina Jibril muy wax ak yow, nga ànd ak sa sago mën koo dékku, loola daraja la. Is qaalatil malaikatu ya Maryam inna Allaha astafaaki wa taharaki wastafaaki ala nisaai alamin, ya Maryam uqnuti li rabbiki wasjudi warka'i maa rakihin. Kon turandoom di Sayyidatuna Maryam gis na Seydina Jibril alayhi salaam, waaye moom itam waajuram wi ñu ko tuddee, waajuram wi nga xam ne moo jur Sayyidatuna Maryama di Xunnatu, moom itam dafa waajaloon doomam ji bi muy laata gane àdduna. Loolu it sunu mbokki soxna yi war nañ cee bàyyi xel bu baax, ndax doom ju dikkagut àddina nekk ci biiru waajuram, yaayam di ko waajal, di ñaan boroomam ginnaaw bi mu defee li mu war a def lépp ci baax, mu xam ne nag la ca des ci loxol suñu boroom la nekk. Ndax Alxuraan daa wax ne wal baladu tayyibu yaxruju nabaatuhu bi isni rabbihi, waaye wallazi xabusa laa yaxruju ila nakidan. Foofu dafa melal waajur wu jigéen muy jigéen, da koo melal ak suuf pàkk. Wal baladu tayyibu, mu ne suuf su teey, loolu da koo melal jigéen ju baax. Yaxruju nabaatuhu bi isni rabbihi, gàncax gu tedd mën na caa génne gàncax gu baax. Waaye pàkk bu sobewu, bu bon, bu baaxut, buñ waajalut, ndax pàkki suuf yi sax gis nañu ne ki ciy bëgg a bay, bu bëggee mbayam baax, faawu mu sonn ci, mu teel a ruuj, tos ko wala mu engrais ko, def ci ay jumtuwaay. Waaye su ko ci defee ba noppi itam, mu góorgóorlu ca mbay ma bu baax. Aleykum salaam wa rahmatullah. Ok, jërëjëf Mbacke. Waa kay Mbacke, Mbacke, Mbacke Balla Mbacke. Waa kay Mbacke, Mbacke, noo ngi siyaare bu baax Mbacke. Mu góorgóorlu ci mbay ma bu baax ba noppi nag ñaan Yàlla nag am ab taw. Loola kon mooy melow jigéen, moo tax Alxuraan misaal ko ci suuf: wal baladu tayyibu yaxruju nabaatuhu bi isni rabbihi wallazi xabusa laa yaxruju illa nakidan. Moo tax Sayyidatuna Unna teeloon a waajal Sayyidatuna Maryama di ñaan, te booba ganeegul àddina, naan: rabbi inni nasartu laka maa fi batni muharraran fa taqabbal minni innaka anta samiul alim. Waaye li mu doon ñaan naan: sama boroom, kii nga xam ne dafa nekk ci sama biir te imbeeguma ko, su dikkee àdduna na doon ku musal ci soxlay àdduna yi, nay taxaw ci bare bi jaamu Yàlla yi ak lépp mu féetewoo ko wàllu Yàlla. Te loola jamono yooyu ay góor rek a ko daan def. Bi mu amee doom muy jigéen nag, sun boroom bëgg koo wan ne ko góor baax na waaye jigéen baax na. Mu defee ne lam bëggoon góor a koy man. Rabbi inni nasartu laka maa fi batni muharraran fa taqabbal minni innaka anta samiul alim. Falamma wadahatha qaala rabbi inni wadahtuha al unsa wallahu a'lamu bima wadaat wa laysa sakaru kal unsa wa inni zammaytuha Maryam. Mu ne sama boroom, am naa gone waaye awma góor, jigéen laa am. Jigéen ji nag tudde naa ko Maryama. Maryam lu muy tekki mooy jaamukatu Yàlla, kuy jaamu Yàlla. Kon féetalewaat naa ko Yàlla. Sayyidatuna Maryama moomu ci waxtu perantalam mu doon ko doy waar, ndax Sakariya lañ ko jox, mu bàyyi ko ci benn barab di ko taxawu. Waaye waaw, dafa mel ne dañuy nodd.
Sëñ Muntaxa sama magum daara, waaye ni ko sëñ bi waxee nag, di sama xarit, di sama sëriñ, di sama soppe lool, nu yàgg itam. Keroog ba ma demee Mbul fekk ko fa, daf ne ma fekk fàttewuma dara. Waaw, fàttewuma dara, damaa xat rek, waaye fàttewuma dara. Ma ne ko jërëjëf Mbàkke. Sëñ Muntaxa moomu nag, li ngeen ciy laaj, sëñ Mor daa waxoon ne man bu ma faatoo sëñ Tuubaa may jullee. Sëñ Mor Mbay Siise, waaw, moo waxoon ne man bu ma faatoo sëñ Tuubaa may jullee. Ne itam bu ma faatoo day ñu denc ma Njaaréem moo ma gënal.
Waaye nag kuy sëñ Touba, lu mu wax rek ci man nañ def loola. Waaye nag ñu denc ma Njaaréem moo ma gënal. Ba Yàlla dogalee ba dogal ba ñëwee, ñu dem wax ko sëñ Abdou Lahad, boobu moo fi ne di sëñ Touba. Sëñ Abdou Lahad ne lu mu waxoon? Ñu ko ah noonu na Njaaréem a ko gënal de, waaye nee na nag loo wax ñu fekk la ca. Sëñ Abdou Lahad ne fekk naa ko ci bëggam. Yéen nag wàcc ngeen, maa ko yëgleel sama bopp. Daal di fay yebal sëñ Muntaxa mii tey, moo ñëw taxawe ko, moo ko jullee. Boobee ku sëñ Muntaxa jullee ak bi sëñ Muntaxa doonee Sëriñ Tuubaa 30 at la. Kon moom xamoon na ne ki koy jullee sëñ Tuubaa lay doon. Keroog ba mu jëkkee doon sëñ Tuubaa, moom sëñ Muntaxa, ma ànd ak sëñ Abdoulaye Cissé mais di xalifa sëñ Mor tey, ñu ànd ñëw siyaar. Ba ma génnee, journaliste yi dogale ma nii, ma toog fële noppalu. Lii laa leen wax keroog, ma ne leen man day sama sëriñ di sëñ Mor Mbaye Cissé, ba mu xamee ne kii mooy sëñ Touba yàgg na. Am na guddi itam gu ko sëñ Mor gisoon ci jamono ñu nekkee ci daara ji, sëñ Mor yor ko muy jàngal Alxuraan, mu yëngu, sëñ Mor ne kii ku mu doon? Mu ne ko mën a Muntaxa. Sëñ Mor ne ko Muntaxa, ab denc ngi ci yow de, waaw, ab denc ngi ci yow. Te loolu ko xam ku ne xam nga ko, ndax sëñ Muntaxa nii mu mel, ñu gis ko nii, ni la meloon naka jekk. Waaw, wallahi asim, barki sëñ Tuubaa, nii mu mel rek la meloon. Xanaa yaram way dolli ko rek, waaye jikko ji ak bëgg gi ak baax gi dara dolli ko wu ci. Nii la meloon naka jekk, nii la mel.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.